Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Beneen bi may ñëwaat ñu ma ko yónnee mooy Jayla Yaas da ko doon dóor jëkkër ji. Kaa boobu noonu ba ma ci jotee, yéen ñi ñëpp kenn jotu ci woon. Loolu noonu yàgg na. Seen benn jigéen, benn xaritu Jayla moo jëloon vidéo bi denc ko. Xaritu Jayla boobu moo génnee vidéo yi tey pour ñu koy tas. Bien vrai, dëgg la, Jayla la ak Yaas, mais vidéo yi yàgg na de. Vidéo yi bu deful 2 ans, def na un an et demi. Yàgg na trop, yàgg na trop. Vidéo bi yàgg na trop. Léegi nag ki leen doon vidéo te génnee ko mooy doomu xaram bi. Moom moo nekk xaritu Jayla bu jigéen bii, moo génnee vidéo yi. Mooy doomu xaram bi moo génnee audio yooyu. Mais Yaas nit ku baax la, Yaas ku yaru la, du wax sax ni Jayla mel noonu la mel. Borom xol bu yaatu la, ku jàppale Jayla la, ku ko taxawu ci carrière la mooy Yaas. Ma Yaas yi nit ku baax la, Jayla ku baax la. Vidéo bi daal yàgg na, yàgg na trop. Ki ko génnee mooy doomu xaram. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Ndaxte Mario Mbaye, problème bi gars yi ngi jël coow li jox ko Mario Mbaye. Benn version rek ngeen dégg, benn version rek ngeen dégg, parce que kee jigéen la, dem na ci émission victimisé wu. Dama amoon te bindu ko Mario Mbaye, jigéen laa am fet man. Su ko defee ñëpp yërëm ko ndeysaan, naan ndaxte Mario moo bon. Déedéet, xaar leen ba déglu version Mario Mbaye. Booy déglu, déglu leen ñaari version yëpp. Man Mario du ma ko faral, li muy def ci lu bon lépp wax naa leen ko. Mais gis nga jigéen ñi gëmuñu sarab ndayam, ñoom ñëpp ay jigéenu intérêt lan, xaalis rek la ñuy topp, xaalis la ñu gëm. Ndaxte mi bu ko leeroon ne Mario Mbaye sagaru feeraay la, wala day yenu ay dambay jën, wala day jaay ay nettitu wala ay siddéem, barki Yàlla du ko xool sax bay kii ak moom. Mais gis na ne Mario am na rythme, mi ngi maye xaalis, bëri na alal, ñu ne nan dugg ci moom. Xam ngeen li ma leen wax, jigéen ñi jóge seen petit gàlle yépp, ñiy jóge nekk ay artistes yépp Sénégal, ñu am xaalis ñi rek la ñuy wër. Waxuñu ci pauvre yi dara. Boo amee xaalis ñu nekk ak yow, amoo xaalis ñu teg la ca mbalit ma. Seen yaay yi déjà ñoo leen di dugal ci difficulté parce que ñu am xaalis nañu wër. Bu amee nag problème nag ñoom ñu génn ci, ñoom ñu génn di jooy. Ñi fi am xaalis ñëpp, ñi say ñi intérêt yëpp, gis nga leen ni mel ci télé yi la ñuy toog di jooy, ñoom ñëpp intérêt kese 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 kese. Dama ne leen Mario Mbaye ak ndaxte xam ngeen fan lañ xamante. Nijaayu Mario Mbaye te mu nekk Paris, moom moo takk magu ndaxte, comme kay xamu leen ko woon, ma expliqué leen ko. Nijaayu Mario Mbaye bi nekk Paris France, moom moo takk magu ndaxte. Jouru mariage su magu ndaxte ci la Mario Mbaye xamee ndaxte, maanaam nijaayu Mario moo présenté ndaxte ak Mario Mbaye. Dagg na bee nag kooku. Tey dina yegg Sénégal wala suba dina def interview ci télé yi, da ngeen ko gis, ngeen ne Adama waxoon na ko. Kaa bi fi mu jëm dina doy waar trop, kaa bi dina doy waar trop. Bu ma sañoon nag ñu déglu ñaari version yi, ndaxte daa victimisé wu rek jooy. Gars yi ne Mario Mbaye commencé ko saaga dal ci koom. Déedéet, déedéet, nan déglu version Mario. Jigéen dafa doy waar gars yi, bu leen nangu jigéen ñi fukk suñ xel mi de. Déedéet, ah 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 ah, kaa bi fi mu jëm man dama ci doon, dama ciy bañ a sori sax ñu ne Adama dafa delluwaat ci kaa yi. Mais kon naa leen indil dossier boo xam ne naa leen indil ñi nga xamante si nii sax li ma xam ci dossier bi naa noppi rek, Yàlla baax na. Mais nan déglu ñaari version yëpp, dégg ngeen, macha Allah.